Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamda lillahi taala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi 'azza wa jalla wa ahsana al-hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Na'udhu billahi ta'ala min an-nar. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante sunu Boroom tabaraka wa ta'ala, aji màgg ji ta kawe, moo ngi koy bàkk di ko kañ ngir ne moo am tur yu rafet ak melakaan yu kawe, di ko ñaan bu dolli xéewal ak jàmm ak barke sunu sang bu tedd bi, yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, mbokk ñoñam ak i àndandoom ak képp ku topp sunnaam ba bis penc. Gannaaw loolu, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat nun ak yéen sunu jotaay yi nu baaxoo amal ak yéen ci kippaango gi weeru koor gu jot, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne lépp mi ngi ci loxoom, mu defal ñu ak sellal akuk dëggal akuk nangu, ba lépp loo xam ne liggéey li bu jëm ci moom mu daal di koy barkeel. Alhamdulillah. Mbokk yi, sunu jotaay yee di jàlloon ca weeru koor wala di jàll, dikkoon nañ lu aju ci yéen ci wàllu tafsir ak xam-xam yi nga xam ne aju na ca, ba jotoon na tàbbi ci firi alquranul karim, jotoon na tàbbi ci firi li ñuy wax suuratu saar wi, suratul Baqara, muy saar wu tedd. Ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala may nañu ñu fekkewaat weeru koor wi, di ko ñaan mu wërsëgal ñu ak nangu, wërsëgal ñu taxaw ak woor, te nangul ñu te barkeelal ñu. Incha allahu taala, saar wi nga xam ne moom lañu war a jàngalante ak yéen, foo ko sunu borom subhanahu wa taala yam rek yamale rek ñu yem foofa ci diirub weeru koor yu mooy suratul Baqara. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq, defal ñu jàmm, defal ñu barke, ba lépp loo xam ne liggéey li bu jëm ci moom mu daal di koy barkeel. Mbokk yi, ñu xam ne suratul Baqara saar la woo xam ne mi ngi wàcc Madinatul Munawwara, nekk 200 laaya ak 86, muy saar wu màgg, saar wu tedd, saar woo xam ne wu mat di settantal la, wu mat di jàng la saa su nekk. Saar la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam nee na kër guñ fay jànge, kër guñ koy jàngee, seytaan bi du fa tàbbi, te it ku koy takkook di ko jàng, jibar du man ci yow dara. Kon li am ci ay ngëneel jéggi na dayo. Bal aaya bi gën a tar ci kaw seytaane mooy ayatul kursi. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ko lëmas ci saar wii. Saar la woo xam ne képp koy jàng di ko taxawee, ëllëg yawmal qiyaam day ñëw di la keral. Kon saar la wu màgg, saar wu tedd. Li tax nag ñu tudde ko suratul Baqara, sunu borom subhanahu wa taala, li tax ñu tudde ko suratul Baqara Mooy dafa am qissa bu ci aju bu nekk ci biir boo xam ne aw nag da cee aju, daa nekk ci biir qissa ba. Léeg-léeg saar yi tudd yi ñu koy tuddee tur dafa am relation bu jaar ak saar wi ci jëmmi boppam. Loolu yi ñu ko tuddee dafa nekk ci biir saar wa, léeg-léeg loolu lay demee. Am na ci yenn saar yoo xam ne nag dañ koy tuddee dara te fekk du nekk ci biir saar wa, lu mel ne lixlaas. Lixlaas dañ koy tuddee lixlaas, waaye lixlaas ñëwul ci biir saar wi. Lan lay jàngal foofu mooy saar woowu sunu Borom rek moo ko jagoo jalla wa ala. Suratul Baqara, tomb yi nga xam ne danañ ci jaar nun ak yéen ci sunu dars yu njëkk yi mooy danañ jàng njëlbeenu saar wi. Njëlbeenu saar wi danañ ko jàng. Borom bi tabaraka wa taala da ciy tudd ñetti kuréel, kuréel yoo xam ne seeni mbir dafa nekk lu leer naññ. Borom bi da ko leeral leeralin woo xamee ne ku ko dégg da nga mën a xam ci ñan nga bokk ca kuréel yooya. Moo tax ginnaaw tey ab tàmbalimaa la rek, incha allah dañuy jaar jaar bu gaaw ci kuréel yooyu yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala da leen tudd ci laaya yi. Su ko defee dars bi di ñëw ñu ñëw ci tafsir bi. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi tijjee saaram wu tedd wi ci tagg alquranul karim, tagg alquranul karim taggiin wa gën a mat ci aw taggiin. Mu ne téere boobu day amul benn sikki sàkka buy wane ne ci sunu borom la bàyyi ko. Mu nekk ak njub ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kooku mooy kuréel bu njëkk ba. Kuréel bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo ragal sunu borom subhanahu wa taala. Ñooñu seenu melakaan borom bi da ko leeral muy lu mat a bàyyi xel. Nee na ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo gëm li nga xamee ne dafa fàddu, yi nga xam ne alquran ak sunna dañ leen koo xibaar, muy loo xamee ne teguñ ko seen ak seeni gët, seeni ñaari gët, loolu dañ koo gëm. Boolewul yemul ca loola, waaye dañuy taxawal julli li leen sunu borom subhanahu wa taala wërsëgal ñu ciy dépassé. Loolu ci seen melakaan la bokk. Ña gëm ñooña, ña ragal Yàlla ñooña bokk na ci mooy ñi nga xamee ne dañoo gëm li nga xam ne dañ ko wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam, dañ ko gëm. Gëm itam lañ wàcce woon ca ña ko jiitu woon ci ay yonente. Ba noppi itam di leen Yàlla, ba noppi ñu am kóolute ci ne yawmal qiyaam dina ñëw. Yastaajilu biha alladina amanu, yastaajilu biha alladina la yuminuuna biha walladina amanu mushfiquuna minha wa ya'lamuuna annaha alxaq. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla moom dañoo xam ne àllaaxira dina ñëw, dañoo xam ne dëgg la, moo tax dañ koo ragal. Sunu borom subhanahu wa taala nee na ñoo ñii day ñooy kuréel bu njëkk ba. Kon ña ragal Yàlla sunu borom nee na mooy ñii. Lii nag du jaagee ne melakaan yi rek mooy melakaan ñu ragal Yàlla, waaye dalaa bëgg a wax ne lii bokk na ci melakaani ña ragal Yàlla. Ku yor melakaan woowu nag sunu borom subhanahu wa taala te mooy melakaanu ragal Yàlla, sunu borom nee na kooku rek mooy kiy texe, kooku rek mooy ki nga xam ne mooy kiy texe fii taxe fa ñu jëm. Kooku mooy ki nga xam ne njub gi mu yor ci sunu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko. Mu nekk kuréel bu njëkk bi, muy kuréel boo xamee ne jullit ñëpp war nañoo xënte woo ba bokk ca. Loolu la sunu borom subhanahu wa taala tijjee saar wi, mooy leeral fi ñetti kuréel yoo xam ne génnuñ doomu aadama yi. Doomu aadama yëpp amul kenn ku ci génn ñetti kuréel yooya. Boo bokkul ci bii, ca ba ca des ngay bokk. Boo bokkul ca ba ca des, bokkaat ca ba ca des, waaye doo ko génn. Mu leeral ci nag kuréel bu njëkk bi te mooy ña ragal Yàlla. Lii nag dama la koy jegeleel yow mbokk mi, su ko defee su may tafsir mu mën a yomb ci yow. Kooku mooy kuréel bu njëkk ba. Kuréelam ñaareel ba mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla subhanahu wa taala, nekk ay yéefar yoo xam ne nanguluñ borom bi tabaraka wa taala ci fas yéene koo jaamu ci tawxiid, fas yéene koo jaamu ci alquran ak sunna, te moo di yéefar ya. Ñooñu sunu borom subhanahu wa taala leeral na seeni mbir. Moo tax ña ragal Yàlla seeni mbir leer na. Melakaan woowu ku ko yor rek Fa anta minal muttaqin, yow ca ña ragal Yàlla nga bokk. Moo tax seen melakaan leer na. Ña ca desaat mooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ, muy ñi nga xam ne dañoo gëmul sunu borom tabaraka wa taala, weddi ko, weddi ne du Yàlla, du kenn, weddi ne du kuñ mooy, du kuñ war a jaamu, weddi ne du kuñ war a wéetal. Ñooñu noonu suñu borom nee na seen mbir leer na. Ñooñu mooy ñi nga xam ne loo leen waar waar waar, loo leen xupp xupp, du tax ñu gëm Yàlla. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo dogal ca dogaluk amalam ga ci la ñi ay yéefar lañ, ngir sabab yoo xamee ne si nii fi la ñuy jaar ba ak gindiku du yam, du mën a yomb ca ñoom, wala ak gindiku du mën a jàpp ni ca ñoom, du mën a jàpp ni ca ñoom. Suñu borom dogal ci ñoom kéefar ba faw. Moo tax mu ne inna alladina xaqat alayhim kalimatu rabbika la yuminuun walaw jaatuhum kullu aaya xatta yaraw alazab al alim. Nee na ñi nga xam ne dañoo weddi baatub sunu borom day dafa dëggu ca ñoom, yayo yey ci seen kaw, dëggu ca ñoom. Nee na ñooñu de duñ mës a gëm. Ñi nga xam ne sunu borom dañoo wax ne ay yéefar lañ, sawar lañu sax, ñoom duñ mës a gëm. Boo leen indiloon aaya bu nekk ci aayaat yi tegtale kawteefu Yàlla ak màggaayu Yàlla ak kaweem, du tax ñu gëm Yàlla. Lu may dañoo bàyyi rek ba gis mbugal ma. Moo tax bu ñu demee ba gis mbugal ma bëgg a gëm, loolu du mën a nekk. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaika aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra qul intaziruu inna muntazirun. Borom bi tabaraka wa taala day wax ne bu demee ba jant bi fenk ca sowukaayam, yéefar yi bëgg a gëm, nee na loolu du leen jariñ dara, ndax xam nañ ni seen mbugal moo cay tege. Kon ñooñu suñ borom dafa tàmpe, suñ borom dafa tàmpe seenub gis, dafa tàmpe seenub xol, lu baax du mën a dékk nu ba dugg, tàmpe seenub dégg, duñ mën a dégg lu baax, tàmpe seenub gis, wala seen gis ba mu muur ko, muur ko ba du gis lenn lu baax. Nee na ñoom duñ mës a gëm. Mu nekk lu leer nañ ñi nekk. Moo tax melakaan woo melakaan bu mat a watandiku la. Nit koo xamee ne leeru Alxuraan bu ñëwee du am fu mu jaar ci xol ba, du am fu mu jaar ca gimiñ ja wala ca nopp ya, du am fu mu jaar ca gis ba, kooko day ku mat. Loolu day lu mat a watandiku la ci ab julit. Fexe ba nooyub xel, ba nooyub xol, bu déggee Alxuraan ak sunna nangu, su déggee lu baax fas yéene koo jëfe. Nee na ñooñu day am nañ mbugal mu méttee métte. Kon ña weddi Yàlla, ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, ñooñu seen mbir leer na. Te mooy ñi nga xam ne dañoo weddi ne Yàlla du kenn, weddi mbooleem lu Alxuraan ak sunna jàngale, weddi ne sunu borom tabaaraka wa taala du buur bu ñu war a jaamu, du buur bu ñu war a wéetal. Ñooñu seen mbir leer na. Ñooñu ñooy melakaan, ñooy kuréel bu njëkk bi. Danañ ci ñëw ci darsa yee di ñëw ànd ak faram-fàcce yi incha allah. Tomb bu mujj bi te mooy li may mujjee suma darsub tey, bindub tey bi, mooy kuréel bi nga xamee ne mooy kuréel bu mujj bi, te mooy ay nafiq. Ñoo ñuy tuddee al munafiquun. Ñoo ñi nga xam ne lañuy feeñal ak lañuy nëbb du benn. Moo tax martaba bi gën a kawe ci martabam kéefër mooy nafiq. Martaba ba gën a kawe ci martabam kéefër mooy ak nafiq, mooy koo xam ne dafay nëbbu ak weddi Yàlla ak bañ li Yàlla santaane ak weddi Yàlla ba noppi di feeñal ak ngëm. Kooka moom nafiq googi moom moo gën a kawe sax kéefër gi Yàlla doon wax léegi nii. Ndax ñu njëkk ña moom seeni mbir leer na, kuréel bu njëkk bi te mooy ña gëm Yàlla, ñi nga xam ne wala ma ña ragal Yàlla, ñi nga xam ne ay yéefar lañ itam nag seeni mbir leer na, ndax dañ koy wax saraxatan nit ñi di ko dégg. Waaye ka nga xam ne mooy ki sonal doomu aadama yi ba lislaam ba muy door a tàmbali ba sunu doon na tey mooy am nafiq, mooy koo xam ne danaan gëm naa sunu borom, maa ngi koy wéetal, maa ngi koy jaamu, dama nekk ci sunna, maa ngi ci tawxiid, te fees xel ba ma nga fees dell ak bokkaale ak wéetal Yàlla ak bokkaale ak dund bidaa ak kéefër. Loolu lu ma ta watandiku la. Moo tax mbooleem lu nekk ci xol bi ci loo xam ne ak nafiq la, doomu aadama daf ko war a raxas. Moo tax ay maratib la, waaye martaba bu ci gën a kawee moom mooy martaba bi gën a kawee ci martaba kéefër, mooy ki ku nëbbu ak weddi Yàlla ba noppi di feeñal ak ngëm. Martaba ba ca tegewaat nag mooy martaba nafiq bi nga xamee ne ab saay-saay la moom, maanaam du ab yéefar waaye saay-saay la. Mooy koo xamee ne bu waxee lu dul dëgg, bu waxee wax lu dul dëgg, soo ko dénkee mu wor la, Ñaareel ba itam bu la joxee rendez-vous faussé ko. Li tax ñu ne am naafiq la mooy dafa yor melakaanu naafiq, ndax da caa yor genn wàll. Ki nga xam ne mooy ku makka mooy ki naan gëm naa Yàlla te gëmul Yàlla. Amma kii nag da koo xaw a jege, ndax jàpp gi muy jàpp lu nekk ci li muy jàpp ak li muy wax, ñàkk gi mu ñàkk a wuute, ñàkk gi mu ñàkk a dëppoo, loolu la nuroo kele. Ñaareel ba itam jox gi mu lay jox rendez-vous naan la nangam ak sangam, buñ boo amee dana nangam, danaa ñëw wala daa def nangam, ba noppi loolu muy wax gëmu ko, kooku da ko nuroo kee. Ñaareel ba itam nag boo koy dénk xelam nekk ci ne bala ngaa tàqaliko na ngay tàqaliko moom rek moo tax mu wor la, nga xam ne la muy feeñal mooy saa soo ko soxlaa de mooy mën naa la ko yut. Ku mel noona da ko daa nuroog naafiq bu mag bële, moo tax ñu tuddee ko naafiq. Kon sunu borom subhanahu wa taala nee na ñooñu day ñooy naafiq ya. Mu leeral seen melakaan, muy melakaan bu mat a watandiku, ndax kat innal munafiqina fi darki al asfali min annaar walan tajida lahum nasira. Nee nañ sunu borom nee na naafiq yi ca biir gaat ba gën a suufee ca sawara la ñu nekk, waliyaasu billahi taala. Loolu mooy naafiq yu mag ya, mooy ña weddi, ña nëbbu ak kéefar feeña ak gëm Yàlla, te mooy az-zindiq az-zanadiqa. Yal nañ ñu sunu borom tabaaraka wa taala musal ñu bokk ca ñooña, ndax foo ko fekk day wax ci aw làmmiñam loo xam ne nekkul ci ab xolam. Man day am naa ab xam-xam te fekk amutub xam-xam. Man day xam naa sàngam ak nangam te fekk xamul nangam ak sàngam. Man day mën naa nangam ak sàngam te fekk mënul nangam ak sàngam. Loolu mooy yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, muy lu mat a watandiku, bagage bu bon a bon boo xam ne li gën a mën a yàqal doomu aadama ci kaw suuf mooy loolu, ndax ki koy def day nax boppam te yëgu ko. Gëm gim gëm ne jàpp gim jàpp ne moom ñi gëm na Yàlla te gëmul Yàlla, wala jàpp gim jàpp ne moom baax na te baaxul, wala jàpp gim jàpp ne mi ngi ci yor melakaan wu Yàlla sant, wu Yàlla gërëm te nekkul ca moom, loolu mooy war bopp ga, loolu mooy war boppam ga te yëgu ko. Moo tax mu ne yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Kon dañuy jéem a nax sunu borom, di jéem a nax ña gëm Yàlla, naan ñun gëm nañ Yàlla, duñ ñun ngay ñuy xareeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, buy xare ñu ànd ak moom, waaye la ñuy wax lépp gëmuñ ci dara, seen bopp la ñuy nax. Kon mbokk yi, ñetti kuréel yii mooy liñ war a njëkk a tàmbaleeg yéen ci saar wi incha allah. Dama doon tudd rek bëgg la ko jegaleel yow mbokk mi sàkku xam-xam, su ko defee nga xam ne ñetti kuréel yi ñooy ñi am ci kaw suuf. Kuréel boo xamee ne ak ngëm yàllam daa set wicc, Yàlla nañ ci sunu borom tabaaraka wa taala boole. Ak kuréel boo xam ne ak weddi yàllam dafa set wicc, Yàlla nañu sunu borom tabaaraka wa taala musal. Ak kuréel boo xam ne ak weddi yàllam ak ngëm yàllam kenn mënu koo xam, su demee ci ña gëm Yàlla ne gëm naa Yàlla, su demee ci ña weddi Yàlla ne weddi naa Yàlla, waliyaasu billahi taala. Yàlla ñu Yàlla musal. Kon lii moo nekkoon muqaddima bi, muy loo xam ne lu gàtt la pour ñu mën cee sukkandiku ba dars bii di ñëw incha allahu taala. Yàlla ñu sunu borom tabaaraka wa taala defal tawfiq. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci darsub tey bi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.